Même en parlant, balaa ngay jeexal aaya bi.
Aywa.
En parlant de kenn négocier naafeq, Sénégal gii ngay yeewu, Oustaz.
Aywa.
Oustaz, alxuraan nga gëm, moom laa gëm, moom la ñu bëri gëm ci àdduna bi. Presque ay 2 milliards nit gëm nañ alxuraan, fonk ko. Mais am Sénégal gi, est-ce que léegi, parce que yaa ngi wax naafeq aussi, waruñu accepter ñu ne tamit waruñu nekk ay naafeq ci yenn mbir yi. Sénégal gi ngay yeewu, Oustaz, ma fay yeewoo, nga fa yeewoo. Ay nit nekk comme ay sénégalais, sant ay sant sénégalais, di oser fii ci Sénégal, Oustaz, di wax ay wax yu garaaw ci alxuraan karim, ba pare di défier tous les sénégalais.
Xam nga waxoon naa la ko fii ne la Sénégal la lépp di xewee. Te loolu defe naa ñun ay sénégalais lañu. Suñu réew kay, sëñ bi, li fi xew xam nañ ko. Sénégal la lépp di xewee. Ma waxoon la nit ji nga islam bii ak alquran ji amul kenn ku koy défendre ci Sénégal. Ma ne la gars yi seen bànqaas yi la ñuy défendre, mais du alquran. Da lay métti ndax yonent bi lu mu wax: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam tastati fa bi lisanihi, fa in lam tastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al iman. Looy def neexu la, neexuma, neexul keneen. Mais li gën nag, mais comme que loolu boo gisee ñu koy def rek, imam, ni jullit ñi mel ak alquran bi moo tax ñu ñeme ko. Dañ gis ne ñii ay jullit lañ, mais seen yoon ci seen téere bi, seen yoon ci alquran, gëmuñu ko, gëmuñu ko. Dañuy wax mais gëmuñu ko. Am na leneen luñ gën a gëm islam bi ak alquran.
Maanaam alxuraan bi jaralu leen.
Jaralu leen dara. Merci beaucoup. Ñoom loolu lañ xam, moo tax ñu wax ko.
Di répète, di oser, di défier.
Waaw, parce que Par benn benn nit ñooy wax ci réseaux sociaux yi la ñuy wax, wala nga tay ba imam toog ci émission bi wax, jeex na, amul keneen kuy wax.
Maa ko wax ah. Mais imam, léegi dans cette situation, un musulman lambda, muy man dégg lu métti ñuy wax téere borom bi.
Waaw. Waaw.
Léegi lan moo ne sama réaction?
Sénégal di ka ko defoon ca Danemark, jël alquran di lakk, di taal alquran, ñu tuddee ko xaariqul quran.
Le brûleur du Coran.
Oui.
Oui.
Police yi di ko escorter, muy taal alquran, ñu koy géewal. Imam, kooku di dootu ko ñaareel moom.
Allah.
Ñooñu nag daf leen jaral. Dama gis biñ ko bi muy lakk alquran, jël kaamil bi di ko taal, ñu di ko filmer, ak moom biñ ko reyee di ko lakk ci fuur bi, ñu boole ñaar yooyu.
Subhaana illahi nas.
Fii mu ngi taxaw di taal alquran, fii yaa ngi ko gis ñu ngi koy teg ci fuur bi di puus muy jàll. Fuur baa ngi takk nekk jahanam.
Allahu akbar.
Te dañ ko tere mu bañ, mais ab jullit moo yu ma moo ko lijjanti, imam. Fii nag amul yooyu. Moo tax nag lu neex nit taxaw ci lislaam wax ko. Xam nga dañuy def caricature yonent bi, ñuy manifester, mais am na yu jógee fii Sénégal moo gën a garaaw caricature al maanaam léegi moo gën a garaaw léegi moo gën a garaaw caricature yonent bi, te Sénégal lay xewee.
Parce que fii borom bi dañuy caricature.
Ah, merci beaucoup.
Parce que alxuraan mooy borom bi.
Waaw, dafa am lu la jaral ak lu la jaralut. Loolu nag yàlla kenn ku ne sa iman la ci seen imam. Diina jéeg l'islam bi jaralu leen dara, imam, jaraluñu dara. Bu ñu neexee ma ne jaraluñu dara, ndax kenn du jigéen ne sa
Mais mbaa du nekk nag ñoom ka annahum xushubun musannada.
Ah, ka Annahum xushubun musannada. Naafeq noonu la mel, dafa wéru rek mais dëgërul. Xushubun musannada mooy bant bu funux bu ñu wér, dañ koo wér rek mais dara newu fa.
Yaxsabuna.
Yàlla mën a yax te nag dañoo ragal.
Am ñu fit.
Naafeq amul fit, ndax yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim, lépp lu ne bërit ñu ne tey ñu dee.
Subhanallah.
Mais imam, ku jubut du ragal, maanaam léegi ku jubut du ñeme.
Ku jubul du am fit.
Déedéet, ku jubut du am fit. Fit li la koy jox mooy jub.
Ok.
Ku nekkul ci njubel, imam, doo am fit di.
Maanaam lu gaal rek nga yaakaar pour yow la.
Waa, yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim, ku moom Ku moom xar mi Nga bàyyi buum gi.
Xar mi. nga bàyyi buum bi. Mooy jubo.
Waaw, jubo, parce que yaa sàcc xar mi. Mooy yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim humul aduwu. Gis nga yàlla yonent mu ne ñooñu ñooy noon yi piir, humul aduwu, ñooñu ñooy noon yi piir. Faxsarhum, moytu leen yow Seydina Muhammad. Xoolal, qaatalahum allahu anna yufakoon, yal na leen yàlla toroxal fu ñu mënta nekk. Moytu leen, ñooñu say noon piir lañ. Kon yàlla leeral leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leer, imam. Da nga koy moytu. Faxsarhum, bul négocier ak moom. Moom laa la waxoon ne la na fekk kenn du négocier ak moom, ndax li tax jarul négocier ak moom mooy qaatalahum allahu anna yufakuun.
Mooy firi lan?
Yàlla rëbb na leen ak fu mënta jubloo.
Allahu akbar. Rëbb yàlla ah.
Oui, ay laanahum allahu. Ku ànd ak rëbbu yàlla, imam, mais kooku bul ko xam.
Allahu akbar.
Bul ko xam.
Imam, wa iza qiila lahum.
Suñ leen waxaan na leen te ngeen a dem ci yonent yi mu ñaan yàlla jéggal leen. Yonent bi dem, xam nga léeg-léeg nga dem ñu ne demal ci sëriñ diw mu ñaanal la. Sénégal loolu am na fi. Demal ca Oustaz Taïb Socé mu ñaanal la. Am déet? Nga ne eh waaye yow kooku dafa xam dara. Ñoom nag loolu yonent bi lañ ko doon wax ñoom.
Yàq dara.
Waaw, yonent bi. Wa ida qila lahum taalaw yastaghfir lakum rasulullah, ñëw leen ngeen dem ci yonent bi mu ñaanal leen yàlla jéggal leen, defer leen ngeen baax.
Ndeysaan.
Lawaw ru'usahum, ñu wëlbati seen bopp yi. Bu dee kooku rek jaru ko.
Maanaam sànni loxo.
Waaw, sànni loxo, parce que dañ xeeb yonent bi, nee nañ yonent bi dara newul ci moom, dara newul.
Allahu akbar.
Lawaw ru'usahum, imam. Wa ra'aytuhum yasudduuna wa hum mustakbiruun. Gisuloo ko? Ko keneen ku bëgg a ñëw sax ñu ne la bul dem, yonent bi foofa dara newu fa. Ba pare parce que dañoo rëy. Na fekk foofu fekk ne imam day rëy.
Allahu akbar. Ñu bon nan de.
Ah, rëy day ne ci moom.
Maanaam yoon saas nga xamante ne mooy incarné daawa bi.
Waaw.
Ñoom dañuy wax ne yoon saas jarul ngeen fay dem.
Jarul ngeen fay dem.
Ndax mënu seen dara.
Parce que dara newul ci moom, dara newu fa.
Subhanallah.
Keneen ku bëgg a ñëw ñu ne la jarul dem ci Muhammad parce que dara newu fa.
Du dara.
Du dara.
Subhaana illahi naas, ci Yàlla.
Moo tax mu ne waxu mustakbirun, parce que rëy na ñuy ñëw ci yonent bi di sàkku ci moom lenn.
Way way.
Dañoo rëy.
Te rëy ak soxor soriante.
Ay benn la, mais koo fekk mu rëy dafa soxor.
Allahu akbar. Du nangu daal.
Nit ko soxor day rëy, waaw, du nangu. Xam nga nit ku woyof mooy nangu.
Way.
Mais nit ku rëy du nangu, imam.
Subhanallah.
Firawna.
Way.
Mais xamoon na ni yonent Yàlla Moussa am na lu ne ci moom, mais dafa rëy.
Dafa rëy.
Abu Jahlin noonu na Seydina Muhammad gone gi li muy woote xam naa ne dëgg la, waaye mbooloo mi ci sama gannaaw nag.
Ñu may def ak ñoom.
Nu may def ak ñoom.
Allahu akbar. Mooy privilège yi nga wax rek.
Xam nga kooku rëy ko jàpp.
Oui.
Merci beaucoup.
Xam dëgg.
Lànk.
Lànk.
Waaw, loolu nit ku rëy koy def. Yàlla mu ne sawaun alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaxfira Allahu lahum. Allahu akbar.
Subhanallah.
Léegi nag yow yonent bi yaa xam ndax sàkku nga ma jéggal leen wala sàkku woloo ma jéggal leen, man Yàlla maa lànk du ma leen jéggal.
Jërwaay.
Ah, looy wax du astaghfirullah laaha.
Oui.
Njéggal Yàlla koy nangu.
Bien sûr.
Tuubit Yàlla koy nangu. Yàlla mën yonent bi même boo ko sàkkoo, sàkku nga ko wala sàkku woo ko, bu yegsee ci man dama koy rejeté, dama koy rejeté. Kon imam, il faut nga jub, Yàlla gërëm la pour nit man lay ñaanal. Il faut ñu bàyyi ci xel ku jubadi, imam, kenn mënu lay rëmu, lu leer la lay wax. Déedéet.
Ma am na yenn luubal yoo xamante ni.
Waaw.
Caution lijjanti ko.
Caution mënu ko lijjanti.
Dafa profond.
Voilà, il faut nga jaar feneen.
Allahu akbar.
Mooy sawaun alayhim astaghfarta lahum, ay astaghfarta, ñu dindi benn alif bi.